Ak Adji Mass, on va démarrer te si démarrage boobu noonu sax xam naa appel lañ koy njëkkee, waaye daal dañ koy commencer ak le cas Griff Sougou ak ki nga xam ni moom moo di Dame Sène. Dame Sène nag kenn doot ko présenté, di artiste mais aussi di yëngatu ci musique, di def ambiance, nekk foofee ca États-Unis. Mais gis nañ Griff Sougou dal ci kawam dal yu métti métti, di ko traité des sales propos. Waaye nag Dame Sène moom mujj na def réplique. Avant sax ñuy ñëw ci Dame Sène, dama bëgg a woo nday mbili gi moom Dame Sène.
Waaye laataa nga koy woo, dañ ciy ñëw.
Waaw.
Ndax li tax ñu ciy ñëw.
Waaw.
Li tax Li tax mu am sens Mooy que ni Dame Sène da di nawle, da di noble, da di garmi, da di faris, bokk ca famille bu riis fa tubaari kàlla.
dama waaw, acca acca. le temps Dame di jël, acca.
Te man nee naa la, boo lijjantee ba juum ba laal ba kebetu ba defantu bala ba waxatu ba laal géwal, da nga may daal di yëngal.
C'est vrai.
Ndax nee naa ko géwal Yàlla moo ko tatagal, moo ko teral. Waaye boo tiimee sa nawle, tiim ko naan ko nga ñaan ma ma may la laa sikk ak yow. D'après li ma jàpp ci kàddu gi mu wax ko directement, ñëpp di dégg nag, du ma tudd tur nag koo xamante ni miinu ma ko, fréquenté wu ma ko, xamuma ko. Dame Sène garmi la.
D'accord, baal ma. Alaaji Dame Sène, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi ci Feeling Dakar TV, la première chaîne people et politique du Sénégal. Yaa ngi ci émission Top Cas, Dame Sène.
Waaw.
Dame Sène, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen di fay waay. Waay Jaañ Naar.
Waaw, mais mon frère, namm naa la.
Barke Serigne Touba, maa la raw. Même ma guux ñaari guuxu ndox rek.
Waaw.
Pour gi fi dafa tàng.
Waaw, guuxal ñaari guux ñu mën a yaatal, parce que actuellement yaa ngi en direct ci émission Top Cas.
Nga di?
Ma ne yaa ngi en direct actuellement ci émission Top Cas, ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan.
Waaw, Top Cas tey laa la def musa.
Mais Dame Sène.
Ñëpp ah.
Delloo ziar, delloo ziar.
Di sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Di jullit Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant sama yaay bi ma dese, di ko ñaanal mu gudd fan lool.
Amin, barke Cheikh Fall.
Sama baay ba ca àllaaxira, sunu borom yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana. Serigne Saliou Touré, Yàlla na fi yàgg te wér sama
Amin, barke borom Tuubaa, amin waay, amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aleykum. Alors mais Dame Sène, cette fois-ci, ce qui fait le buzz sur la toile moom mooy sa digganteeg Griff Sougou. Gis nañ mu def sortie dal ca kaw, dal yu métti. Yow tamit nga def retour dal ci kawam, dal yu métti. Histoire bi, nettali ñu fan la démarré.
Non, waaw kay, très bien. Ma ne Jaañ Naar.
Waaw.
Sénégalais yi li ñu nekk rek dafa doy. Sénégalais yi xiif nañu. Sénégalais yi mar nañu. Sénégalais yi am nañu ay problème, sonn nañu, amuñu xaalis. Banque ba pare leneen bëgg a ñëw tegu suñu kaw, man duma ko nangu.
Dëgg la.
Gis nga Jaañ Naar.
Waaw.
Man maa njëkk a dal ci kawam, moom jékki-jékki rek dal sama kaw, damaa njëkk a dal ci kawam.
Mais yow, lan mooy raison wu dal ci kawam bi?
loo xam ni Muñ muñ. Waaw, dal ci kawam bi mooy dama am yoo xam ni.
Waaw.
Dama ko muño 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 muñ ba mënatuma koo muñ, ma ne xaaral ma génn.
D'accord.
Ndax léegi xam nga Y'en a marre amoon na fi. Léegi Daam a maar fi am. Y'en a marre nga existé ba léegi, mais man écurie individuel laa nekk.
D'accord.
Daam a maar fi nekk léegi.
D'accord.
Gis nga Jaañ Naar.
Mbacké.
Sénégal ku fa nekk boo amul fulla, boo xamee fuñ koy jaayee jee, dama nga jënd ko. Sénégal ku fa nekk boo amul jom, boo xamul, boo xamee fuñ koy jaayee, dama nga jënd ko. Sénégal ku fa nekk bu fekkee nanguwul liggéey, dama nga xool fuñ koy jaay nga dem jënd ko. Boo amul jom tamit noonu. Ndax gis nga Sénégal ñu mel ni Griff Sougou mii ñooy yàq àdduna bi.
Mais si naka?
Nit ñi waaw, dafa ndànk moo la rek.
Waaw.
Parce que xam nga yor sa téléphone.
Waaw.
Am sa connexion dafa yomb, taxaw lu la neex nga wax, ku la neex nga xas.
Waaw.
Ku wax nga ni kii maa ko présenté, kii maa tax mu am lii, kii maa tax mu dem fii. Dafa am yoo xam ne dès maintenant dañ cee war a jóg.
Mais Dame Sène, mais moom nee na da nga ko fekk si xew nga koy ñaan mun la xaaral, looloo la métti.
Loolu lépp dinaa fa ñëw, xaaral rek yow.
Ah, acca kon ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ñëwal.
Yow Jaañ Naar, dafa mel ni yow xamoo ma, yow bokkoo ci ñi ma xam quoi.
Aya, sama xarit bi, xam naa la bu baax, ñëwal rek.
Waaw, léegi kon yooyu mu wax noonu di sos moom, après yëpp ñu ma ciy dugg, détail yëpp naa ci ñëw.
D'accord, ñëwal ñu yaatal.
Waaw, très bien. Léegi nag dañ nekk benn Sénégal goo xam ne kenn xamul boo xam Sénégal benn nit a ko moom wala ñaari nit wala ñett nit quoi. Ba te léegi ku ci nekk rek boo génnee def sa yëfu dof wala ngay reewantu sa reewande, Yàlla may baal leen ma nag kàddu gi. Waaw, léegi nit ñi bàyyi la ci li nga nekkee. Nga nekk nga mel ni yaay diriger nit ñi, naan leen jaar leen nii, def leen lii, déglu leen lii par force, duñ ko def.
D'accord.
Dafa am ay nit ñoo xam ni apporté luñu Sénégal dara. Bëgg a taxaw ñëw États-Unis rek dafa ni yaa moom nit ñi, wala yow mën ngay nit ñi ay problème, taxaw naan ma di ma menacé. Man na ko loo menacé ma effacé ko. Naan naa la indil ay problème New York doog a nekk, mën naa toll fi indil ay problème.
Waaw.
Moom ni mu fi ñëwee laa fi ñëwee, li ko fi indee ma fi indi.
Waaw.
Xamul fuñ ma juree, xamul ku ma jur, ba ma Yàlla bind tàgguwu ko.
Yaa ngi dégg? Kon am na yoo xam ne doomu aadama booy baax da ngay baax te Yàlla tax.
Bu baax. Waaw.
Booy def te da ngay def te Yàlla tax. Am na yoo xam jarul manifester, jarul wane. Ay Griff Sougou bu toogee fi naan Sénégal yi dañoo mën a ñaan, man Sénégal yi laa bokk.
Ah, loolu waral nga dal ci kawam.
Ñoo xaaral rek.
Waaw.
Yow xaaral dinaa ñëw. Sénégal yi dañoo mën a ñaan, dañ lay ñaan, buñ la soxlaa lañ lay woo. Buñ la woowee, waaw, buñ la waxee seen soxla après pare nañ ci yow. Léegi nag tabaski baa ngi ñëw, ñu may kare kare, léegi duma ci wuy kenn. 10 jours après tabaski ku may woo na nga xaar ba 10 jours après tabaski. Nga mel ni yow da nga xam da ngay fekk tabaski wala déet. Moo tax Yàlla mooy kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla moo mën a suturaal jàmm. Fii lu fi am Yàlla, lu fi waay am Yàlla la. Fu fi waay dem Yàlla la, lu fi waay mel Yàlla la. Nañ koy sant Yàlla te bañ koo defe ne ñun ñoo ko may suñu bopp. Loolu laa bëgg, damaa bëgg nit ñi simple, nit ñi modeste, nit ñi oyof.
D'accord.
Àdduna amul solo, ñun ñëppay dee te kenn deewoogu bañ suul la ci air bi.
Dëgg la.
Lan moo fi jar wanewu? Nee naa la gis nga sénégalais bu dee rek cata ko rey, bu dee rek cata ko rey.
Waaw. Waaw, dëgg la, cat de moom.
Buy ndekki da koy wane, buy añ da koy wane, bu solo wane ko. Leen daal laa xam sénégalais mosu koo wane mooy dem cabinet di filmer sa bopp naan maa ngi nii toilette yi, loolu daal la leen dese. Mais lan moo fi jar yéen yi laa xamul. Ba ay Griff Sougou génn fii di menacer nit ñi, ku wax mu génn def sorti def nangam saab, yow ngay wax ba bu nit ñi boo waxee nga wax, léegi boo waxee bëggoo ko wax nga mel ne léegi yow yaa moom nit ñi léegi yow. Ba pare nga naan Dame Sène daf ma fekk benn ngénte di ma ñaan, loolu di laa dugg léegi.
Waaw.
Dama ko fekk ngénte Mouhamed Amar, Yàlla yu ma tiim xam ne xaw ma sax dina fa ñëw. Barke Serigne Touba.
Waaw. Waaw.
Ma ñëw ci ngénte li Mouhamed Amar, benn action bi mu njëkk a def moom Griff Sougou.
Waaw.
Boobu xaw ma ko minute wu ma ak moom, moo tax sax bëgg moon a déclenché wu noonu. Parce que dañuy gis nit ñi teel rek ñu teg ko benn innocent.
Waaw. D'accord.
Mouhamed Amar moo ma njëkk a gis di ma jox xaalis, di ma teral. Griff Sougou toll di ñëw. Yaa ngi dégg mu ñëw oto di ñëw.
Waaw. Waaw.
Gis Mohamed di génn di ma jox rek mu corné ko def ko signe pep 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 pep.
Waaw.
Corné yu takkar naa si yoo xam pour ni ko kaay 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 kaay. Ndax gis na ko mu may jox. Mu woo ko dóor ko science, man xam naa ni du ko dóor science, man du ma seer.
Da koo dóor science pour yow nga ñëw ñaan ko, pour yow nga ñëw woy ko.
Waaw, da ko dóor science pour mu arrêté may, non non non, pour mu arrêté may gi lim may jox noonu. Léegi di ko xaarloo war naan ko defal lii wala defal laa, di ko dóor science, man xam naa lépp, man di fàtt.
Mais kon seen problème bi am na fu mu jógee yéen ñaar avant foofu.
Mohamed Amar non, loolu du problème c'est parce que man loolu après fàtte naa ko.
D'accord.
Léegi moom nee na dama ko fekk ni ko Griff di ko ñaan, mu ne ma teyel. Man Griff Sougou man ak personnalité bu Dame Sène am. Griff Sougou dinaa ko wax naan ko ñëw fekk ko ci xew di ko laaj, di ko xaaral ma wax moo bi sax ndax ñun ay géwël lañu war ñoo rus wax loolu. Di ko wayaan mu naan ma teyel, man may bàyyi mu sedd te waaye yow Griff Sougou bi bu ma wax loo waay. Man Griff Sougou dina wax teyel, lan la ma ëppale, lan la ma gën a danaan ma teyel. Griff Sougou ma koy woyaan amul lu ma may, di ma xaarloo ngoon ci saal ba pour suñ ñëwee ci saal ba, xam nga yooyu lañ mën affaire yi gis leen ma yooyu. Bu nit ñi dajaloo ñu génne di maye di sànneeg di def seen affaire yooyu. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Léegi mu wax ma loolu, ma bàyyi ko ci biir, waxaatuma ko dara, jàpp sama ñaam.
Mais moom daam révélation yi dafa bëri. Newoon na aussi da nga woon sa benn xarit di ko wax pour mu ñëw sa soirée yow, te danaa ñëw sa soirée di la may xaalis.
Waaw, fa laa doon jëm si.
Waaw.
Waa léegi man maa moom Thiès.
Waaw.
Griff Sougou lu ko indi woon Thiès xaw ma ko de. Wax dëgg Yàlla moom fekk sama dëkk. Ñëw ci stade ba sama équipe de football ma koy tëgg. Mu ñëw nit ñëpp toog, xam nga stade bi muy feesee, muy wane ni moom mooy Griff Sougou génn xaalis di sànni.
Waaw.
Loolu sama yoon, est-ce que maa ko génnaloo? Di xëpp foofu ci kii di maye. Ci guddi ga Mboose Sewel bi muy wax man xam naa ko. Magam Xaadim Sewel professionnel te mu takk ki Kinda Badiane.
Waaw.
Xaadim sama rakk la. Yaa ngi dégg, moom mooy chéri Mboos, moom mooy chéri Kinda Badiane, moom mooy magu Mboose Sewel.
Kiné Badiane, waaw, danseuse.
Léegi nag dafa tombé woon nag may tëgg soirée ci guddi gi.
Teel ko jimboor, teel ko.
D'accord.
Waa léegi yow jaañ ñaar, même man su ma nee Mboose indil ma Griff Sougou, mais léegi comme Griff Sougou moom daa yor lu muy maye kay soirée yi kay loolu lañ ci soxla.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te man nag Yàlla def na saraxu ma Mboose naa ko indil ma Griff Sougou, Mboose ni ma man dinaa leen di Griff Sougou si soirée ba, man ko d'accord, moom soxla wi yëpp amul.
D'accord. Looloo indi histoire bi, soirée bi quoi.
Waaw, léegi mu ñëw ci soirée bi, ñuy tëgg ñii di fecc, nit ñaa ngi toog seen wanewu yooyu muy maye di sànni ba pare bëgg a taxaw fi naan lekk nga sama ñàkk.
D'accord. Waaw.
Yow kay yaa koy indi may ma, man ñëw ma di la ñaan.
D'accord. Mais daam moom ni mu waxee ci vidéo bi aussi, ni mu waxee selon man ni ma ko jàngatee, nee na yow da ngaa nekk New York am ñu lay finance, ñu nekk sa ginnaaw pour ngay dal ci kawam moom.
Ma wax la benn affaire jaaj ñaar, du ma complexé, du ma naafeq, du ma fumiste, du ma jaxase ay nit.
Waaw. Waaw.
Bañ naa ko ba yor naa xol bu set boo xam ne yéenewu ma sax ay nit ñoo xam ne xaw ma leen sax ñuy tongoo wala ñu joxe dara. Man Yàlla defal la ma lool.
D'accord.
Taalibe laa bu wàcc sama bopp. Gis nga bu fekkee nit jox na ma 10 dërëm ni ma waxal Griff Sougou, barke Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar, Bu fekkee nit laa wax, moo gét bu muy wax nan du ko xeeb.
Waaw, parce que voilà, tudd nga tur bi, parce que des gens disent que ni moo gën moo la yónni pour nga dal ci kawam.
Moo gét duñ toog man ak moom xaaral d'accord. Moo yow wala moo gét dama dul tudd moo gét sax duñu waxtaan man ak moom. Moo gét dañuy rombante ni ñetti yoon laa ko mos a gis ba ma ñëwee Amérique ba léegi, 2016 ba léegi maa ngi ñëw Amérique, ñetti yoon laa mos a gis moo gét.
D'accord.
Benn bi buntu Africa lañ fekk man ak Vienna, ñu ñuy toog leen Vienna yor bongo, ma yor sama tama, ñuy foofu noonu ci guddi gi bu tàng, moo gét ñëw di romb ak gars yi ñëw taxaw fa. Benn ñaareel bi ñu fekkante si benn télé bu nekk fii 116, ma fekk ko fa, fekk maa ngi def benn émission ak Sofia bu 2STV.
D'accord. Waaw. Waaw.
Ñu ñëw fa après ñu fekk fa moo gét, fekk keneen laa doon seet, fekk fa moo gét, ñu nuyonte foofu waxtaan kafree, ma génnaat.
D'accord.
Ñetteel bi dañoo croisante ci 116 bi, mu nuyu ma, mu nuyu ko, man moo gis sax xàmme ma ko sax bu baax.
D'accord.
Mu naan moo gét moo ma fay, ma naan man dama cogg moo gét, man moo gét musuma, man moo gét xaw ma ko sax, miinu ma ko sax.
D'accord.
Nuyonte na nga def moo daam ça va, lii da leen fekk ma xam ne ni kii nit ku yaru la. Man moo gét xaw ma ko de. Li tax ma jox ko cër mooy dama ko gis mu calme, mu jàpp ñaamburam, xamalu ma ko dara.
D'accord.
Man lu waay mën a amee sama yoon nekku ci, lu waay di def sama yoon nekku ci. Xamul may bañ kuy wane wu di jaay nit ñi doole, di jaay ni am naa lii te amoo dara, fi Yàlla rek a fi ne. Nañu waxante dëgg, Sénégal dafa bëri yooyu ba pare am ay complexe yoo xam dañ leen a complexé ba ñoom buñ ndikkee di leen jaay affaire mu leen di saf. Man bokkuma ci ñooñu, man je ne suis pas des griot ambulant, du ma ko ñàkk fayda, du ma ko ñàkk jom, du ma cogg. Man giree laa, taalibe laa. Man am na yoo xam ne ay détails du ma ci dugg. Man bañ naa ko ba aar boo gisee soriwuma ci. Yow xam nga ne yow man Dame Sène am na lu Yàlla def ci moom ci wàllu aar. Su ma riimee nga kontaan, su ma kebatoo nga kontaan.
Dëgg la.
Am na loo xam ne nag jaru sax di fësal, di wane ak di tëppi tëppeek, jaru ko. Àdduna amul solo. Ñu ko fi dàqoon fuuf ñoo ñu ngi ci suuf si ñu suul leen.
D'accord. D'accord. D'accord.
Am na ñoo xam ne ñu ëppoon xaalis fop, ñu ngi suuf si ñu suul leen. Milliardaires yaa ngi ci suuf, ñun nit ñi wàcc seen bopp.
D'accord.
Kenn deewagul, kenn deewagul bañ suul la ci air bi, ñëpp suuf lañ jëm.
Jërëjëf Dame, jërëjëf, kontaan nañu.
Man kebetu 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 boo doon tànn les meilleurs Sénégal, billaay di nga ci boole Dame Sène.
Waaw. Waaw.
Ndamu man nag, ndax man lépp loo mën a Yàllaa ma ko mën loo, Yàllaa ko def ci man, ma koy
Dafa leer mais dafa ba pare dafa
Dëgg la.
sant Yàlla, doxeewu ma ko, waxeewu ma ko. Aar nag am na loo xam ne bu ma ko ci bëggoon tey rusuma ci dara, jom ma ci dara, li ci nit ñi am dinaa ko ci am. Waaye am na lu may seet, am na lu may rus, waaye nag Yàlla baax na, sunu borom daal bëri na sutura, Yàlla ñu Yàlla def ay taalibe.
Jërëjëf Dame, kontaan nañu.
Kontaan naa, jërëjëf.
Jaajëf. Sacré Dame Sène moom lañ doon am depuis États-Unis, ah mu doon koo xam ne daf doon leeral ci digganteem ki nga xam ne moom moo di Griff Sougou, wax yi ñaaw yi ci jot a am yëpp mu jot ci leeral, dégg ngeen ko noonu internet yi. Alors mon ami, mon frère, kii Jimbori, wala balaa Jimbori di ñëw sax, Ngóor kii Adji Mass, naka nga gisee problème Griff Sougou ak kii di Dame Sène, ak Dame Sène leeral yi mu ci leeral?
Déjà ay frère lañu.
Waaw.
Waaye tamit nee naa ko xol du oom ba ñu koy bës. Man bu may wax ci parti man Dame Sène, man fa lay focaliser wu. Ci moom lay wax. Ndax nag tubaarikàlla comme ni mu ko waxee, Sénégal gii tey doo tudd ñett ba ñeenti artiste yoo xamante ni dégg fi ñu fi daal te doo ci booleel ki nga xamante ne moo di Dame Sène.
C'est vrai.
Marqué fay empreinte am, def fi lu ñaaw, wax fi lu ñaaw. Man c'est la première fois ma dégg ko sax ci genre yi. Lenn kese moo ma xaw a déranger ci li nga xamante ni moo di wax ci. Géwal nga dama sekk ak yow nga ñaan ma, man ma may la. Fii ñaan dafa xeewi. Ndax xam nga li tax xeewi? Ba jom amee, njàmbaar am, nit dese kattanam, dese dooleem. Ba pare tamit am bëgg-bëggam, am choix, am opté li nga xamante ne moo di liggéey. Ci la ñaan jeex. Yaa ngi dégg? Kon am na yenn yoo xamante ne nii boo ko duutee baaraam Dame Sène daal di ciy tudd ki nga xamante ni képp kuy géwal, géwal yépp dinañ yëg li nga xamante ne moo di seen bopp. Géwal nag dafa baax. Ndax nee naa ko baadoole yi sax am nañ li nga xamante ni moom moo di seen géwal bi leen waxal daal yi.
Waaw.
Ndax tey la jamono yàqu. Naar bi di génn di wax. Keneen ak keneen di génn di wax. Nekk ay nit ñu baax, ay xeet yu baax. Waaye démb xam lan moo amoon? Buur bi, sëriñ bi ak géwal bi. Bu buur bi génnee, sëriñ bi ñaan géwal gi topp di leen di bàkk.
Mais seetlu woo léegi show bi dafa bëri ay yàqante. Te aussi li ma gën a naqari ci show bi léegi moom mooy lu nit defal nit mi ngi xaar ñu xuloo mu wax ko.
Moom laa lay wax. Wax ko.
Ma mayoon naa la, defaroon naa, mais yow bi nga koy defal xanaa defoo te Yàlla tax, je pense, parce que daf ci bëri quoi.
Déedéet, defa te Yàlla tax def te Yàlla tax amatu fi. Wala boo fi amee tamit bëreetul. Mooy loolu nit ñi léegi lu lépp lu ñu mën a def hors caméra yi duñ ko def, na caméra yi tàkk, bëri na fi du fi jeex. Tudduma turu kenn, man bu may wax Dame Sène laay wax, sama nawle. Ndax àdduna dañ ne ku ci nekk sa nawle moom mooy sa gaynde. Ndax des fois nit sax situation dina toll foo xamante nit génn di wax loo xamante ni maîtriser wu ko ci yow, xamu ko ci yow, xamul la dara, di wax ba nga xamante ni da ngay toog ni kii carrément kii est-ce que nit la. Kon tey amoon nañu porte tey carrément fayu ba mu saf, mais duñu fayu. Parce Parce que nit bu defee yëfi cuune, da nga koy won ni man dama def yëfi gor. Ñun foofu lañ toll. Daam nag garmi la, gor la, te ni mu waxee noonu rek la toll, ni mu defee noonu rek la toll. Ku ci nekk na nga toll la nga defee. Lii laa mën a wax.
D'accord. Jimbori, kaaw Griff Sougou ak ki nga xam ne moom moo di Dame Sène, boo demee ci YouTube bi, algorithme bi ñoom ñoo fa nekk, tendance bi ñoom ñoo koy occupé. Am Griff Sougou indil Dame Sène. Naka nga gisee coow loolu?
Waaw, xam nga tey booy seet kaaw Dame Sène ak Griff Sougou, yaa ngi dégg, kaa la boo xam ne kaa bu doy waar la, parce que olof dafa am baat bu mu doon wax te baat boobu dafa changé te ñun yëguñu ko. Dafa ne ñu bokk teen ñooy laxasoo buum.
Waaw.
Mais Dame Sène ak Griff Sougou bokk ñu teen bay laxasoo ay buum.
Tey laa dégg dëgg.
Yaa ngi dégg. Xam nga lu ma jaaxal, Dame moom, Dame comédien la, woykat la, yaa ngi dégg.
Waaw.
Artiste la. Léegi Griff Sougou, bu ma la laajoon lan la, loo may wax?
Moodu Moodu. Loolu laa jàpp.
Moodu Moodu liggéey la.
Ah, dem bitim réew daani doole, loolu de laa jàpp.
Non, xam nga Moodu Moodu daf yow yaa xoolal sa bopp ba li tollook yow li la doy ci sa xol.
Waaw.
Nga rëkk ci tur. Comme le mot ñag, gisoo dañuy seet ñenn ñun xool ba tuddee ñooñu ñag.
Ñag yi.
Non, yow yaa ko tuddee ñag.
Waaw.
Mais moom yëgu ko. Ak le mot naar, yow yaa xool kooku ne ko naar.
D'accord.
Naar mooy safara. Loolu yow ci sa xalaat la. Gis nga bi nga demee ba teg ko ci sa xalaat rek, yow boobu foofu nga yem. Léegi Moodu Moodu tey ak artiste, léegi lan moo composé Dame Sène ak Griff?
Si yoon dara waru leen composé.
Ah.
Si yoon.
Léegi déedéet, bu ñu demee ba nga ba Dame Sène jóge ci milieu artiste am dem wut ci groupe Griff Sougou, Griff Sougou tamit jóge ci milieu bi muy def noonu li muy def noonu ñëw wut ci Dame Sène. Mais kenn ku ci nekk fi nga toogoon lan la ba pare, dañoo war a njëkk a lijjanti kenn ku ci nekk ci li nga toog ba war koo mën a bàyyi wuti sa moroom. Parce que tey mi ngi mel ni bëy toog ba mu neex ko daggee fële wuti gaynde, gaynde tamit daggee fële dem wuti ñay. Noonu la demee quoi. Léegi Griff moom daf doon def ay vidéo yoo xam ni day wër ku xam ni am nga problème wala da nga am jafe-jafe pour mu jàppale la. Loolu la dooree moom Griff. Griff du waykat, Griff du artiste, du dara. Man Griff benn bis woo na ma fi man mii, fekk xam nga dama tàmm di wax ni Wally Seck ñi ko dar ni darmanko, mu ne non, darmanko yi woo nañ ma, bii mooy cinquième fois bu ma la ko waxaat nii naa affaire yooyu. Xam nga man laaj ko ba xam tegal naa ko ci baat. Man est-ce que nit war na ma mën a woo man naan danga may canaliser?
Mais loolu wolof da koy utiliser sax.
Yaa ngi dégg.
Wolof day utiliser terme boobu nga wax.
Ah.
Li nga wax nii olof da koy utiliser terme boobu.
Non, mais xaaral ma wax la.
Par exemple ñu ne aji maas dar na Jaañ ñaar comme dar manko.
Waa xoola Waa déglu ma wax la, daf ko jël dem utiliser ko taf ko ci naaru darmanko yi naan boo xamul.
Loolu olof la bu wolof utiliser quoi.
Te kenn gënu leen naar yi.
nangam nangam. Waa xaaral ma wax la rek, xaaral ma wax la, man fi intention bi ma jël moom ak fi mu déggee xam nga nekkul benn.
Du benn, waaw.
Te woo na ma si suuf, est-ce que laaj ko ba xam tontu naa ko, tontuwuma ko. Parce que man dama nekk nit ko xam ne lépp lu ñor du ma si wax. Mais man xoola yomal xiyaamee laa du ma tiit. Léegi moom lan moo ko boole ak Dame Sène?
Dame Sène, waaw.
Yaa ngi dégg.
Nee na Dame Sène daf ko fekk ci xew ñaan ko may ko, moo tax Dame Sène di dal ci kawam.
Waa ok, xam nga tey Dame Sène bu fekkente ni li muy woote dëgg la ci moom, Dame bu fekkee Dame ci xew war na ko may.
Waaw. Bu dee Bu dee mooy woote maykat.
War na may Dame. Non, dama ne kullu ko xam ne nii yow da nga ne fii rek nga gis artiste bu mel ni Dame Sène ñëw taxaw sa kanam. Lu mu dee dee war nga ko may. Xam nga Sénégal fan la dul gis Dame Sène léeg-léeg xanaa am loo boo dëkkee ci réew.
Waaw.
Te doo gis ni Thione Seck mii ma taxaw ma gis tey.
Waaw.
Wala Wally Seck mii ma gis tey, wala Dame Sène bii ma gis. Yaa ngi dégg, wala nga jël benn artiste wala animatrice ni kii mus na def loo xam ne man la waroon. Foofu la ñuy mayee nit. Est-ce que xam nga fu ñuy mayee nit?
Fan la ñuy mayee nit?
Xam nga fan la ñuy mayee nit? Yow moo gis la benn bis nga def sa animation boobu ngay def si rajo bi.
Waaw.
Nga teg benn cassette tey. Sama jabar toog ak man déglu la yow. Cassette bi nga teg ak ni nga koy faram-fàccee.
Neex ko.
Déedéet, mu dugg ci xolam ba am lu ma waroon def nga fàttali ko ko mu defal ma ko rek, yoreel naa la xaalis.
Dugg ci xolam. Teraanga, waaw.
Ñu bëri nag comprendre ñu, dañuy may artiste ne dama ko may, dama ko lii, dama ko laa, mais kan moo kan ngay may?
Yu bëri mbay yu gisal la quoi wala?
Déedéet, déedéet.
Yu bëri.
Xanaa am loo artiste yu bëri boo leen joxee xaalis da nga leen naka la tudd, da nga leen fay impôt.
Ah ok.
Xoola kenn ku ci nekk cim réew di wax. Am na looy apporter.
Te muy dëgg.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la, c'est vrai.
Léegi Griff ma ni war bu fekkante ne jaar na yoon te li muy woote dëgg la te day woote ndimbal rek pour dimbali jaamu Yàlla yi. Bu dajeeg Daam war na ko may. Parce que tey Daam bu demee Amérique di fa wayaan, di tëgg, di def lu mu war a def.
Waaw.
Est-ce que Daam bu fekkoon Sénégal jaar na yoon, est-ce que Daam du toog ci Sénégal gii jëriñ ñu comme lim ñu doon jëriñ?
Waaw.
Mais bu bàyyee koo dem, yaa ngi dégg, moom mu ne daf ko waroon may, mayu ko. Yaa ngi dégg? Keneen ak keneen def loolu. Bu yàggee, est-ce que ñoom Waly Seck sax duñ dem? Waxal.
Waaw.
Mais Griff, même bu fekkante ne moom tamit Griff dafa def ne non, diw dama ko mayul mu kii, moom tamit mi ngi def loo xam ni même bu ñu defalul am na ñu mu defal. Mais mbaax bi ñuy wax nii, diw ku baax la, diw ku lii la, diw ku laa la, xanaa am loo képp ku baax ci yow am na ku mu bon.
Waaw.
Ba pare sénégalais xamul lan mooy baax. Xam nga luy baax? Xam nga ko? Mbaax mooy jomb-jomb.
Jombo def.
Jomb mooy baax. Xanaa am loo léeg-léeg di nga gis ko xam ne yéefar la sax, Yàlla def ci moom ak jomb. Nga gis ko xam ne jullit la te amuluk jomb.
Dëgg la.
Boo jombooy def safaan rek ku baax nga.
Yaa ngi ne non, c'est-à-dire am na wax yoo xam ne saa boo ko génnee, yow yaay seet nag terme wax bi ngay génnee. Am na wax yoo xam ne saa boo ko génnee yow amoo jomb. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkente ne nit, même si l'islam dañ ne la bu dee nit ki dafa war, war laa wax de, war rek la ñu wax.
Waaw.
Kon su waree avion wala mu war fas wala mu war oto, su la ñaanee war nga ko mën a may. Xuloo bi ñuy xuloo nii ñoom ñaar, yaa ngi dégg?
Waaw.
Pour man war.
Waaw.
Mais daam li cause bi muy défendre mooy diw maa ko may, Sénégal amuñu dara, dañoo mën a ñaan. Loolu ku ko wax waroo ko wax.
Mais pour tëj foofu, est-ce que nit loo ko may rek war nga taxaw ci réseaux sociaux yi wax ko? Parce que seetlu naa ni gars yi bu ñu la mayee dara am benn jafe-jafe bu ndaw rek day taal sa téléphone. Waaw, maa la mayoon fii 200 000, dama lay may 200 000 fii, ah fi nga ñëw ñaan ma sa ordonnance yaay sa, mais lu tax nit ñi kuñ
Waa léegi pour ñoom lépp réseaux sociaux ni koy fajee.
Non, mais am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund.
Dëgg la.
Suñ la mayee publier seen bopp, si la ñuy lijjanti ñoom ci ginnaaw.
Business la quoi.
Ci may-may gi la ñuy dawal seen tur.
Ok.
Xoola ma wax la dara. Est-ce que xam nga ndimbal dëgg ñan ñoo, est-ce que xam nga ñan ñooy gor yi fii Sénégal?
Waaw. Ñan ñooy gor ñi?
Xoola, da ngay dem ci benn arrêt car, fekk fa benn maire boo xam ne juróomi mbuusu ndox la yor ak benn palaatu gerte caaf.
Waaw. Di ko di jaay. Takk gerte caaf.
Gerte caaf googu si lay dépasse, si lay yor doomam. Ñooñu lañ war a fekk foofu dimbale leen.
Dimbali leen, waaw.
Seetal juróomi mbuusu ndox, fukki mbuusu ndox, kooku toog foofu. Yaa ngi dégg? Mais pour wax la ne neneen, mais tamit am na ñooy gis ci sa bët. Bu dee am na ñooy gis ci sa bët, bo war nga leen mën a dimbale. Mais dama ne bu fekkante ne yow da ngay dimbale nit ñi di ko wax, am na business booy dawal ci kaw nit ñi bu nit ñi yëgut.
D'accord. Am na ñu leen ci ginnaaw quoi.
Xanaa am loo bëri na ñu ko fi doon def, bëri na ñu ko fi doon koor gi.
Waaw. Connaisseur nga nag.
Da ngay gis ko xam ne day def dagg mburu da benn kaasu café, filmer bàjjanu jàmbur, bàyyi bàjjanam.
Waaw.
Waxal.
Waaw. Ngistal bi rek ba tey moo ñëwaat ba léegi rek ngistal bi.
Est-ce que noonu la? Man de bu ma doon def yooyu, man bu ma doon def yooyu, samay mbokk laa koy njëkkee publier leen ba pare.
D'accord.
Bu fekkente ni nit ki daal da ngay def di ko wax, da ngay def di ko wax, yaa ngi dégg,
Te dégg naa fen sax moo gën ngistal.
Waaw.
bu ko def. Man gis naa fi koo xam ni dafay def ay, dama ko gis muy def ay ndimbal.
Waaw.
Bi muy def ay ndimbal, man am na ay booy yoo xam ni léeg-léeg damay ñëw di leen jàppale affaire yooyu. Soo xawee dëgër si man, léeg-léeg damay gis ñu nga xam ne dañuy jàppale pour dénoncer ñooñu, bu ñu leen mënee jàppale. Ma woo ko, wax ko. Xoola, wóor na Yàlla, li ma ko woo si suuf dafa bëgg ma indi ko fii, ma wax ko fii ci Feeling Dakar gi.
Waaw, am na ñu mel noonu.
Waaye dafa am ñoo xamante ni tamit dañuy baadoola yoo xam ne ah kay.
Am na ñoo xam ne aji maas, am na ñoo xam ne bu ñu defee faaw si di jot ci wala télé yi
Déedéet, dafa am parce que xam nga léegi nit ñi nee nañ fan nañ ko teg comme ni ma la ko waxee.
ñu tëj foofu.
Nee nañ dafa am baadoola yoo xamante ni nii boo leen ni may da ngay bàyyi ba caméra yi ak lampe yi tàkk, ndax loo leen may dañ naan ñoo ko yoyoo, wala ñu dem ba jëmi jamono ni diw musuma defal dara. Loolu moom moo tax ñu yóbbuwaate VAR ak garde preuve yi. Ñenn ñi foofu nañ ko teg ba tax na yi tamit bu ñu mayee tamit bëgg koo génnee, parce que réew foofu la toll. Yaay fekk fu deful dara di ko fa def dara ba dara ji di dara ba nga am ca daraja, daraja joo ca am war koo sante kala defal daraja ya nga jàpp daraja ja tubaarikàlla bëgg am daraja ci kaw mënul ne.
D'accord.
Waxtaan dëgg ca la.
Non, mais ku lu baax moom képp ku ko def am nga
Alors ok. Waaw.
Non, lu baax te Yàlla tax.
droit nga def lu baax. Nga tey ji Adji Mass am na situation bu mu doon toll, am naa droit ma jox ko ba pare wax ko ci pénc mi pour bu ma ko matalewul ñeneen.
Waaw.